Rafah TV, une chaîne de télévision culturelle et religieuse. Rafah TV, ñëppay dañ agréer.
Auzu billahi mina seytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmaani rahim. Maliki yawmi ddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdina siraatal mustaqima, siraatal lazina an'amta alayhim, xayril maxdubi alayhim wala daalin. Amin. Bismillahi rahmaani rahim. Allahumma salli wa sallim wa barik ala sayyidil awwalina wa axirina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallama taslima. Bokki jullit yi, bokki taalibe yi, gannaaw ba nu sante Yàlla, julli ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, santaat Sëriñ Tuubaa bu baax a baax, ñu ngi ñaanal Cheikh Mouhamadoul Mountakha mi nga xam ne moo jiite yoonu murit, sunu Borom yàggal ko fi lool te yàggal fi mbooleem njabootuk Cheikh Ahmadul Khadim ak mbooleem cheikhi Serigne Touba yi nga xam ne ñoo fi nekk. Te ñaanal bu baax it Serigne Baye Marème Mbaye Marème Ndiaye mi nga xam ne moo fi xalifaab Cheikh Babacar Ndiaye Thiergane, mook ay rakkam, sunu Borom yàggal leen fi lool ci suñu kanam te ñu ànd ak ñoom liggéey bi, barke Sëñ Touba. Gannaaw loolu, ñu ngi jéggalu bu baax kàddu yi ñuy yëkkati ci suñu kanam kilifa yii. Kàddu yi ñuy yëkkati it, lépp lu ci dëng nu jéggal nu ko te xam ne doomu aadama rek moo amee ak matadi. Lépp loo xam ne jub na ci, nu sante ko Borom bi subhaanahu wa taala. Gannaaw loolu, nu fas yéenee joxlante ay kàddu yoo xam ne moo waral ci bis bi nga xam ne ci lañ teew tey. Ndax boo xewlee nga woote, say bokk ñëw, say taalibe ñëw, say dëkkandoo ñëw, ngeen daje, waxante, sottente ay xalaat, santante, dana tax mu gën a baax. Ndax dañuy wax ne saa su daje amee, ñu daal di xéewalu, def xaside yi dem, te waxante wuñ, soññante wuñ, daje nañ rek waaye dolli ku amut. Kon dana jaadu kilifa yi nga xam ne teew na fi yépp, dinañu leen faram fànce kenn ku nekk kàddu yi nga xam ne dana ko ekkati ci lu tënku rek, ndax tënk kilifa yi ci toogaay bi bu yàggee daf ñuy dal di indil ay jafe-jafe, te bu boobaa bëgguñu loolu, dañu bëgg ñëpp rek am jàmm. Gannaaw bu ñu eggalee suñu kàddu gi nga xam ne ñu ngi koy joxe, dañuy jox kàddu gi ki nga xam ne moo tey nekk chef de village su dëkk bi, di Serigne Mandiaye Mbaye. Bu ko defee moom it mu dal di dalal mboolem ñi nga xam ne ñoo fi teew, ndax tey moom mi nga xam ne mooy chef de village bi moo fi représenté waa administration ak ñi nga xamante bi dëkkandoo yi ak gan yi. Buñ ci jógee ci loolu, waa daayira bi nga xam ne ñoom ñooy organiser mbir yi te ñu am ay section, benn nekk ca Ndakaaru, benn nekk fii ak bi nekk ci Touba, dañu jox ci ñoom ñaar. Bu ko defee ñoom ñu wax ci kaddu dëkk bi di Serigne Jibril Sène. Su noppee ñu jox Serigne Cheikh Diouf, moom mooy wax ci kaddu section bi nga xamante ne bii moom moo nekk ca Touba. Gannaaw loolu dinañ jox kàddu gi Serigne Sam Ndiaye mi nga xam ne moom mooy sunu jëwriñ di ànd ak ñun ci liggéey bi. Bu ko defee moom it mu gën a def ab soññee ak leeral ci liggéey bi, ndax ni ma ko waxee démb, nit ki li mu nekk te am lu ko ci ump, te njariñam teyam nekk ci ak njariñal ëllëgam nekk ci, di ko ca wax lu leer dana gën a baax lool. Te ba ñu àndee ak moom ci léegi, ci li ñuy gën a xam Serigne Mbaye Thiergane mi ñuy liggéeyal, ni mu bëggee ku ko liggéeyal, ñu di ca aw. Gannaaw loolu it, xam ngeen ne délégation waa administration ñoom ñëpp teew nañu fi, waaye ñoom ci seen présentation dañuy bàyyi kàddu gi ak monsieur Ndong, moom moo nga xamante ne bii moom moo délégation yi ànd ak sous-préfet ak ñëpp délégation yi rek, moom mooy tënk loolu. Bu ko defee ñu joog a jox ki nga xam ne mooy préfet mu wax ba noppi. Su ko defee dinañu jox kàddu gi itam Serigne Mandiaye Ndiaye mi nga xam ne moom day wax ci kàddu Serigne Daouda Ndiaye, ndax li tax loolu day màggal bi dafa am hommage boo xamante ne bi dañ ko war a defal sëriñ bi, waaye dañu jàpp ne la ñu tënk ngir leeral ko ci sëriñ bi Te mu bokk ci ay 45 minutes, dafa dul xaj ci li nga xam ne mooy cérémonie officielle bi. Ñu bëgg suñu jógee ci cérémonie officielle bi ba dellu si tente bi laataa ñuy tàmbali conférence bi, loolu la ñuy jëkk a def. Bu ko defee mbooloo mi yëpp mën a teewe loolu, ndax hommage bi ñu bëgg ci sëriñ bi, dañu bëgg mu leer ci ñëpp teewe ko. Gannaaw loolu nag, bu ñu noppee, ci la ñuy wax kàddu gi ki nga xamante ne bii mooy Serigne Abdou Yacine, moom mooy wax ci kàddu sëriñ bi nga xamante bi mooy xalifaab Cheikh Babacar Ndiaye Thiergane tey. Bu ko defee mu joxe kàddu yi sëriñ bi, ñu ñaanalante. Waaye nag ñu ni ma ko limee noonu, bu ko defee ñu def ko ci tënku rek, bañ a tënk kilifa yi ci li nga xamante ne bii mooy waxtu wi. Kon du ñu guddal, dañuy jox chef de village, bu ko defee moom mu joxe kàddu yoo xamante ne bii dalal mbooloo mi, waxtaan ak dëkkandoo yi ñëpp rek, sant leen, gërëm leen ci teewaay yi ak taxawaay yi ak jàpp gi ci liggéey bi. Bisimilah sëriñ bi.
Salaamaaleykum mbooloo mi, ñoo ngi leen di nuyu lu bari lool, di jiital ci nuyoo bi sëñ Muntaxa, Yàlla defal ko fan wu gudd ànd ak ak njabootu sëñ Bay Jaar Gaan gépp, Yàlla defal leen. Kon daal wax ji du mën a gudd, noo ngi sant mbooloo mi ak sous-préfet mii fi teew, ñoo ngi leen di sant, ak sëñ Fallou Mbacke yebal na fi délégation boo xam ne Baba Gueye moo ko jiite, ñu ngi leen di sant, gis nañ seen taxawaay. Commandant ñaa mi nga xam ne moo yebal ñi ñuy yore dëkk bi itam, gis nañ seen taxawaay, taxawaay nañ fa taxawaay bu rafet. Kon ñoo ngi leen sant. Li ci des nag, Moussa Ndong dina wax lépp. Gis nañu ñëpp seen taxawaay ci dëkk bi, ci bis bi, taxawaay bi ngeen ci taxaw, taxawaay mënut a weesu lii. Kon nag def ngeen li ngeen war a def, sant nañ leen, woote ñu wuy si, loolu yomb te def ngeen. Kon noo ngi leen di sant ci turu sëñ bi ak turu gone yi ak turu waa dëkk bépp. Sant nañ leen fu cant mën a yem. Waaw, lii ngeen def du rafet la, ñeen ñëpp gis nañ seen taxawaay. Waaw, kon nag li ci des nga xam ne dañuy lim affaire bi moom, daanaka du jar ma di ko lim. Sant nañ leen, gërëm nañ leen. Wasalaam.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, ñoo ngi leen nuyu ci gën gaa teddi nuyoo, di jiital ci nuyoo bi ak siyaar bi Cheikh Mouhamadou Mountakha Mbacké, di ñaan suñu borom yal na ko may fan gudd lool wànd ak wér-gi-yaram, ba naa lim naa la Cheikh Khadim mu def ci lu kay njort na ñu ànd ko ak moom. Naka noonu ñu koy ñaanal Serigne Babacar Ndiaye, ñu gën koo xam Serigne Baye Maram Ndiaye, di xalifa Cheikh Ababacar Ndiaye Thiergane, suñ borom may ko fan gudd lool wànd ak wér, ba naa lim naa la Cheikh Babacar Ndiaye Thiergane mu def ci lu kay njort ñu ànd ko ak moom. Di ñaan suñ borom subhaanahu wa taala mu dolli ay ngërëm ci Serigne Dawda, suñu jàmbaar ji ñu wan ginnaaw bu yàggut. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, ñoo ngi leen di nuyu ci turu daayira Fathul Wahab Cheikh Babacar Ndiaye Thiergane ci section bi féete Dakar Pikine. Ñu leen di xamal ne ñi ngi sant mboolem ñi nga xam ne ñoom la ñu àndal liggéey bi te di leen gërëm, xam ne liggéey bi yàggu nañ ci, yàgguñu ci, ndax biñ ciy dikk mi ngi tolloog atu 2014, ñu fekkoon suñu ay waajur yoroon liggéey bi doon ko doxal ba xëy jébbal ñu liggéey bi. Yaakaar naa ne nag biñ ñëwee, ndaw ñi nga xam ne ànd nañu, ñu am nañ pas-pas ak dogg goo xamante nii yóbbu nañ liggéey bi fu kayo njortu, foo xamante nii képp koo xamante nii yaa ngi teg sa tànk fii ci dëkk bi, war nga mën nga cee xam dara. Muy bi ñu doon ñëw ci daayira bi, ñu ngi fekkoon suñu baay yi nga xam ne ñoo jiitoon daayira bi, yoroon màggal gi doon ko doxal, ñu ngi tolloon ci budget 700 000. Tey jii nii daayira bi ak ndaw ñi nga xam ne ñoo ci nekk yóbbu nañ budget ba ci ay millions tey jii. Kon loolu daayira bi ñoo ko liggéey. Lii ngeen gis tamit mu tiim ñu nii di li nga xam ne mooy di mbaar mi tamit, daayira bi biñ ñëwee ci atu 2014, atu 2015, ci njàpp ndal ak Sëriñ Dawda rahmatullahi alayhi, ci lañ tegoon xeer wi ba tey fii mu agsi, daayira bi ñoo ko fi agsilee. Kon daayira bi daayira boo xamante nii lépp loo xamante nii luy jëmee dëkk bi kanam rek, daayira bi ñu ngi ci taxaw. Kon nag liñ leen xamal tamit, ñu leen xamal ne daayira bi benn bët la am te kenn la koy xool, muy Cheikh Ababacar Ndiaye Thiergane. Tey jii nag ki fi nekkal Cheikh Ababacar Ndiaye Thiergane mooy Serigne Babacar Ndiaye mi suñ ginnaaw. Lépp loo xamante nii bëgg na ko ak lépp loo xamante nii naan na ko, ñun loolu moo nekk suñu ittee. Amuñu beneen ittee, amuñu beneen soxla lu dul ki nga xam ne moo fi nekkal Cheikh Ababacar Ndiaye Thiergane. Li mu bëgg rek loolu la ñu bëgg. Ndaxte daayira bi su ngeen gisee ci atu 2020 lañ ñam ci kàddu Serigne Dawda Ndiaye, ñu dem ñaan fa ndigal pour taxawal daara fii nii ci kër Cheikh Babacar Ndiaye Thiergane. Daara ji nga xam ne moom lañ fi taxawal nag, dañoo bëgg di ci woo mboolem mbokki jullit yëpp ñuy ñëw di ci jàpp, ndax daara ji fii sabilillahi lañ ko defee. Mbooleem koo xam ne sa doom mi ngi ci jàng, amul lenn loo xamante nii laaj nañ la ko ci Wala ñu sas la ko ci. Leen rek lañ la sas mooy sa doom muy jàng, xëy si heure di wàcc si heure, bu mu tardé, bu mu tardé benn yoon fi muy jàng si. Moo tax daara jooju noonu ñu ngi ci woo mboolem mbokki jullit yëpp ak mboolem mbokki taalibe yi, lépp loo xamante mën nañ ko ci jàppee, ñu ñëw jàpp ko ci li wacci laahi taala. Ndax daara ji biñ ko taxawalee ci atu 2020, ren jii ci atu 2022 am nañ ci ndongo boo xamante ni wàcc na tey jii nii. Moo taxoon tey jii daayira bi dajaloo fii ci bis bii nga xam ne fi la mbooloo mépp di teewe, mbokk yëpp teewe fi, ñu woo ndongo loolu noonu, jox ko benn cadeau, sargal ko, ndax mu soññ ndaw ñi nga xamante ni ñi ngi nekk ci daara ji di jàng, ñu gën a cee góorgóorlu, gën cee jàpp. Kon dañuy woo ndongo li nga xamante nii moo wàcc di Soxna Nday Njaay, di Soxna Nday Seen, ñu gën koo xam Soxna Nday Njaay. Daayira bi préparé ko benn cadeau, fas yéene koo décoré, incha Allah. Kon Soxna Nday Njaay, bu ñu déggee mu jegeñ si, ñu jox ko cadeau bi, incha Allah. Serigne Babacar Ndiaye di jëwriñ ci daayira bi, ci jëwriñ ci daara ji, moo ko war a jox cadeau bi, mook Serigne Touba Sène. Ñoom ñaar ñi nga xam ne ñoo ŋànk liggéey bi daara ji, ñoom ñaar ñooy ñëw fii jox ko cadeau bi, incha Allah rabbi. Ana Babacar ak Touba Sène, nañ ñëw, incha Allah. Waaw, waaw. Kon jërëjëf. Ndonga li nga xamante ni moo wàcc alxuraan nii, moom tamit dafa bëgg a décorer sëriñam bi nga xamante ni moo ko doon jàngal, muy sëriñ Maam Lamp Kebe. Moom tamit décoration bi mi ngi nii, dañ koy teg ci loxo jëwriñ ñi nga xam ne ñoo ngànk daara ji bi, ñu jox ko sëriñ Oustaz Lamp Kebe.
Sëriñ bi jógal. Joxal maam.
Kon li ci des nag, mbokk yi, mooy ñun ñi nga xamante ni ñooy ndaw ñi nga xam ne ñoo ŋànk daayira bi, ñu gën a soññante te gën a góorgóorluwaat ci li nga xamante ni mooy daayira bi nii. Ndaxte kat daayira bi dañu am lu ñuy tagge Touba ci Kanam, waaye loolu noonu man jàpp naa ne ci daayira bi la nekk, mooy laaj luñ man di ko def luñ xam fu xam, ndax fi su xam fiñ ko ñu koy def. Mbaar mii ñu tiim doy na ci firnde, daara ji ci kër Cheikh Ababacar Ndiaye Thiergane doy na ci firnde. Kon nag ni ma leen ko waxoon mooy ñu gën a jaajuwaat, gën a liggéeywaat, xam ne mel ni defaguñ dara te xam ne dañuy door, xam ne suñu waajur yi ñu wuutu woon fa ñu àggoon ci ayat, ñun xaajaguñ faa àgg, te tamit ñoom ba tey jii taxu ñu dikk seen laxasaay benn yoon. Kon ñun ñii di ndaw ñi nañu gën a góorgóorlu ci daayira bi, te yaakaar nañ ne daayira bi thème bi nga xamante ne ñu ngi ko doon waxtaane bi ci guddi muy bennoo, man jàpp naa ne bennoo googu noonu ci daayira bi la gën a yaatoo, ndaxte section bi nga xam ne ñoo féete Dakar, depuis ñu taxawal daayira bi léegi amatul benn jëmm boo xamante ni nekkati nga Dakaaru say moroom dump ci dump la ci loo nekk. Ndaxte saa bu ñu dajee daayira, bépp jëmm boo xam ne ñëw nga ñaari yoon, am na ñaari yoon, ñetti yoon gisuñu la, dinañ la woo téléphone saytu ci lan nga nekk. Kon jàpp nañ ne teemu bennoo bi doon wax, daayira bi rôle bi ko ki ko gën a doxal ci dëkk bi, jàpp nañ ne daayira bi la. Kon nag ñi ngi doolee góorgóorlu di gën a soññ mbooloo mi, ñu gën a ñëw tàllal mboolem ndaw ñi nga xam ne suñu ay moroom lañ te daaw ñu jàpp ci daayira bi, ñu gën a ñëw jàpp ci daayira bi, te xam ne ñun liñ doon dox ay di ko wax lii kese la. Kon bëgg na ñëpp ñëw jàpp ci daayira bi. Comme ni ñu ko waxee nag, fi ñu commencé woon fi la ñu daanaat. Daayira bi benn bët la am, Jenn jëmm la koy xool, muy Cheikh Babacar Ndiaye Thiergane. Te ki fi nekkal Cheikh Babacar Ndiaye Thiergane moom la ñuy diglu, moom la ñuy déggal. Kon nag bi màggal gi jub, dem nañ ci ki fi nekkal Cheikh Babacar Ndiaye Thiergane, muy Serigne Babacar Ndiaye. Mu am ndigal loo xam jox nañu ko, faaw ñu fesal ko fii, muy garab yi nga xam ne nekk na ci kër Cheikh Babacar Ndiaye Thiergane gi. Wax nañu ne dafa bëgg ñu dindi ko garab yépp ba mu des genn garab. Loolee nag bu soobee suñ borom, daayira bi nañ ci taxaw, moo xam ñu dindi ko seen doole wala ñu dindi ko seen poos, waaye garab yi moom incha allahu rabbi dina fi jóge. Kon ñu jéggalu ñëpp di wax wa aaxiru da'waana an alhamdulillahi rabbi alamin, wa salaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Jërë ngeen jëf.
Di santaat bu baax nag soxna yi nga xam ne ñoom lañ àndal liggéey bi, ndax wax dëgg ak Yàlla, gis ngeen leen nii ñoom nga xam ne ñun sax ñoo ñu jëkk a waaj ngir ñëw ci liggéey bi. Ñu ngi leen di sant bu baax a baax, di mbooleem soxna yi nga xam ne teew na fi. Ñu ngi sant yet soxna Momi Ndiaye mi nga xam ne moom lañ àndal te mu nekk ci waa administration, ñu ànd di liggéey depuis bi ñuy waaj màggal gi ba léegi. Ñu ngi leen di sant bu baax a baax te di leen jaajëfal. Kon dañuy daal di wéyal suñu kàddu ci lu gaaw rek, ñu bàyyi Serigne Cheikh Diouf mi nga xam ne moo nekk section bu Touba. Bu ko defee moom mu tënk ab soññe boo xamante ne bii ci seen waajtaay ak fi ñu toll ci liggéey bi nga xam ne moo jëm ci màggal gi. Bismillah, Serigne Cheikh.
Auzu billahi mina seytaani rajim. Noo ngi sant Yàlla, di julli ci Yonent bi, di sant Sëñ Tuubaa, di ñaanal Cheikh Mamadul Muntaxa, suñu borom yàggal ko fi ak mbooleem njabootu Sëñ Tuubaa gi yëpp, di ñaanal sunu xalifa Serigne Mbaye Mariama Ndiaye ak mbooleem njabootu Cheikh Babacar Ndiaye Thiergane gépp. Di jégalu bu baax ci kàddu yi yëkkati ci seen kanam. La doon kàddu ndigal rek, xañ na jëmm ji xeeb na, waaye jàpp nañ ne bis bi kenn gënuñu cee yey, ndax taalibeeb Cheikh Babacar Ndiaye Thiergane lan, te am na fuñ féete di ko ca liggéeyal. Loolu moo waral ñu am sañ-sañ jël kàddu gi wax ci turu mbooloo mi nga xamante ni ñoom lañu àndal liggéey bi. Mu mel ni fee ca Touba lañ nekk, yor fa section di ci liggéeyal Cheikh Babacar Ndiaye Thiergane. Di jégalu, di nuyu ñi nga xamante ne bii ñoom lañ bokkal liggéey bi, Serigne Papa Sène mi njiitu fédération bi ak Serigne Cheikh Sarr mi nga xam ne moo jiite section bi nekk Dakar. Kàddu yi Sëñ Jibril doon wax léegi nag, dafa mel ni ñi nga xamante ne ñoo féete Touba ñoo ci war a gën a dégge, ndax li ma jàpp mooy ne ñi nga xamante ne bii ñoo amoon ay pàkk fii Mayel te toxu Touba, boo ko génn woon tey, ñoom ñëpp buñ maase woon, yaakaar naa mën nañ juróom ñi nga xamante ne ñoo nekk Dakar. Ndax ñi nga xamante ñoo maase nekk Ndakaaru, Mayel gi leen dëkk, dañuy jóge fii romb Touba dem Ndakaaru, te yaxantu moo leen fa yóbbu woon, ñu boole ci liggéeyal seen Touba wala boog liggéeyal Cheikh Babacar Ndiaye Thiergane. Kon ñi nga xamante ne ñoom laa bokkal dëkk Touba, maa ngi leen soññ ci liggéey bi nga xamante ne bii Serigne Daouda Ndiaye rahmatullahi alayhi moo ñu joxoon ndigal li. Sëñ Mbaye Mariama Ndiaye mii, yàlla na fi yàgg te wër, feddliwaat ko, ndax ñëw nañ fii siyaare si ko, wax ko ne ko ndigal li ci Sëñ Daouda lañ ko jële woon, ndax alxuraan dafa wax ne laa tafaroo say an bi xayri isni. Biñ bëggee taxawal daayira bi, tëbu du tëb rek taxawal ko, yabal na ndaw ba ci Serigne Daouda, mu xamal ñu ne fu ngeen koy defeti maa ngi ci seen biir. Jàpp naa ne liggéey bi looloo tax mu taxaw fii mu taxaw ba léegi. Waaye buñ leen ne biñ nee korité daaw ak léegi ba korité gi dellusiwaat, ñeenti yoon lañ fi daje. Buñ leen ne indi nañ ci màggal gi 10,000, waru leen koo gëm. Te Yàlla dogal na li muy néew néew dajale na lu mat 30,000. Kon loolu loola ca Sëñ Daouda waxoon ne mi ngi suñ biir, jàpp nañ ne moo ci nekk ba léegi. May soññ góor ak jigéen, mag ak ndaw, ñi nga xamante ñi ngi biir Touba tey dégg sama kàddu, ñu xam ne liggéey bi defaluñu ko kenn ku du Cheikh Babacar Ndiaye Thiergane. Te képp kuy tëb di ñëw fii ci dëkk bi, Cheikh Babacar Ndiaye Thiergane ngay tuddoo. Kon nag jàpp naa ne amul xaaj, amul seen, kenn ku ne am nga foo war foo mën a liggéeyal Cheikh Babacar Thiergane, muy ay bunt. Waaye li nga xamante ni mooy Fathul Wahab moom daa tënk mbooleem kër Cheikh Babacar Ndiaye Thiergane yëpp. Képp koo xamante ne bi taalibeeb Sëñ Mbaye Thiergane nga rek, moo xam ku mën a nokk sa wasila ci kër sëñ bi, war ngaa bokk ci liggéey boobu. Kon maa ngi koy soññ ñëpp, ndax li tax ma koy wax mooy ne wax naa ko sànq ci biir, boo xoolee tànt bi ñu ci ëpp Tuubaa lañ jóge ñëw fii, te ku ci dégg, ku ci yëg, ku ci xamul daayira bi dégg nga ko, ndax yaakaar naa biñ koy taxawal communiqué lañ ko def ci turu Sëñ Dawuda. Dox nañ ak suñu tànk ci ay kër yu baree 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 bare soññee liggéey bi. Kon loolu moo tax ñu sàkku tey ne dañuy jël kàddu ci kanam mbooloo mi fësal ko, waaye du ñàkk ñu sant ñoo xam ne ci njabootu sëñ bi lañ bokk, muy Serigne Massamba Ndiaye moom Serigne Samba Ndiaye moom Serigne Cheikh Ndeela moom Serigne Ma Ndiaye.
Ak Serigne Saliou Ndiaye moom Serigne Daouda. Ay kilifa lan ànd ak ñun liggéey bi te mën na ci fopp. Te jàpp naa ne ñoom, wax naa ko Sëñ Maas, ndax mën naa ne tardement yi am, yaakaar naa nekk bu mu fi nekkul moo taxoon ma am. Te Sëñ Masamba mii moom Sëñ Mandiaye mii, dañoo toog fii di waxtaan ci daayira, ma ne ko man de Touba ci daayira laa yëngu. Mu ne ma foo ko mën di defe nag fii la waree. Boobu ba léegi nag daayira bi ma bokkoon, wallaahi al asim, dem nañ ba dama yow fu daayira bi toll yow la. Waaye bi daayira bi commencé dama koo teg nag ñëw ci sama daayira bi nga xamante ne mooy sama bunt. Ndax Sëñ Tuubaa bari na ay bunt lool, waaye ñun suñu bunt mooy Cheikh Babacar Ndiaye Thiargane. Dégg nga? Sëñ Babacar Ndiaye Thiargane mooy suñ bunt. Te nag genn kilifa nee na ma jeexaat tool bu am gerte, waaye nag da ngay for sa tool baay ba pare doog a dem for tool keneen. Waaw, Cheikh Abdoulaye Mbaye Kéré moom ko wax. Kon ñu bàyyi xel xam ne ñun suñu tool mooy Cheikh Babacar Ndiaye Thiargane, suñu bunt ci Sëñ Tuubaa mooy Cheikh Babacar Ndiaye Thiargane. Kon maa ngi soññu góor, jigéen, mag, ndaw, rawatina soxna yi. Wax dëgg Yàlla, li nekk Touba diggante Looyeen ak forage Ndaamaatu, wallaahi al asim, bu bokkoon ci daayira bi li ñu indi fii, waa Ndakaar duñ indi xaaj ba. Kon maa ngi soññ ñëpp, góor ak jigéen, di jéggulu nag ci baat bi nga xam ne dafa dee, di sant ñi ma àndal liggéey bi, Sëñ Saal Ndiaye moom Baye Mbaye Sarr Ndiaye, maa ngi koy sant ak waa ñi ngeen yëpp, jàpp nañ ci liggéey bu baax a baax a baax a baax. Waaye daal maa ngi gën a jotal sama kàddu ci ñi nga xamante ne bii ñoom laa bokkal dëkk Touba. Képp koo xamante ne bii liggéey bi ñor na la, kër Baye Cheikh ñi ngi ca ñi ngeen mooy siège social bi. Carte membre 200 lay jar, góor 2000 lay teg, jigéen 1000. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Rabbi a'uuzu bika min hamazaati sayaatiini wa a'uuzu bika rabbi an yahduruni. Inni tubtu ilayka tawbatan nasuha waj'al lisaani fi rida fasiha. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Mbokk yi fi teew, ñu ngi leen di nuyu, di leen siyaar, tey baloo xàq ñépp, tey ñaan suñu Borom subhaanahu wa taala, weeru koor wii ñu génne, liñ ci jaamu Yàlla, Yàlla na ko Yàlla nangul. Te bu nu ko Yàlla nangulee, Yàlla na jottali tuyaaba gi suñu wayjur yenu jiitu ji ca barsàq. Di ñaan suñu Borom subhaanahu wa taala ci yërmandeem, suñu way dawlu yi fi jóge, Yàlla na leen Yàlla yërëm te jéggal leen. Sëriñ Daouda Ndiaye, Yàlla na ko Yàlla yërëm. Damay ñaan sax ci mbooloo mi teew ci baas bi yépp, na kenn ku nekk def faatiha ak fukki lixlaas ak benn, tëje ko salaatu ala nabi, ñu def ko hadiya Sëriñ Daouda ak Sëriñ Bay Soxna Ndiaye. Foofee ñu tëdd ca barsàq, Yàlla na leen Yàlla yërëm te yéexe leen ci barke Cheikhul Khadim. Di ñaan suñu Boroom, Sëriñ Mouhamadou Diop, ñoo daan ànd liggéey bi. Foog naa image yi mujj am ci màggal gii ñu mujj a màggal, su ngeen ko seetaan da ngeen ko ca gis. Moom it ñu ngi koy ñaanal, doonoon jàmbaar lool na ci liggéey bi. Li ki des nag, sëriñ bi, ñu ngi leen di tuubal bu baax, tey takkaat ak buum, takkaat suñu ndigg, di ko jébbal Cheikh Babacar Thiergane. Sëriñ bi, ñoo ngi takkaat ak buum ci suñu ndigg, takkaat ak buum ci suñu baat, sukk ci sa kanam, jébbal la ko ngir jëmmi Cheikh Babacar Thiergane jin lay xoole. Yéen taalibe yi, Yàlla na leen Yàlla fay. Yéen taalibe yi, am ngeen jom. Yéen taalibe yi, am ngeen fulla, am ngeen fayda, te bëgg ngeen lu baax. Waaye li ma leen ciy wax mooy la Sëriñ Màjju waxan ne Sëriñ Fàllu Mbàkke ko wax, ne li muy sant Aliya, danoo ñëw liggéey bi metti, ñee nañ def liñ man. Sëriñ Fàllu ne déedéet, da ngeen def li ngeen man, def li ngeen mënut, def leen ci seen doole li ngeen man, def ci lu ngeen mënut. Yàllaa leen di fay te mooy nëpp doole, te ci dooleem la leen di fay. Waaye yéen tamit, loolu mooy waxi sëriñ bii ci yéen. Yéen ñi nga xam ne da ngeen a laxasaayu te jaayanteeg Cheikh Babacar Thiergane, na ngeen xam ne loolu Sëriñ Tuubaa di wax ne inna lasina baayaul jalila, inna lasina baayaul rasula bi xidmatin xad baayaul jalila. Ñi nga xam ne dañoo laxasaay seen digg jaayante yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ngir liggéey, ne na ñooñu Yàlla leen jaayanteel. Waaye yéen ñi laxas takk seen ndigg it jaayanteeg Cheikh Babacar Thiergane di liggéey, na ngeen xam ne Serigne Touba ngeen jaayanteel, te ku jaayanteeg Serigne Touba, Yàlla nga jaayanteel. Yàlla nag yadullaahi fawqa aydihim la wax, dane bu ngeen boolee seeni loxo ba mu dëgër, Yàlla amut loxo, waaye mu jël sañ-sañam teg ci seen loxo, lu ngeen yootu jot ko. Fa man nakasa nag fa innamaa yankusu an nafsihi. Xar maa ngi nii dañ koy jaay, am naa njëg, tegal. Nga teg bi si yàgg nga ne jëndatuma, sa njëg ngay yóbbu, waaye sañoo yóbbu xar mi. Lu leer laa wax, xaw ma dégg ngeen ma, xaw ma déggu leen ma.
Dañuy jaay xar mi, nga ñëw ne bëgg naa ko, ñu ne 10 lañ koy jaayee, nga jël juróom-ñaar teg. Dem bi si yàgg nga ne jëndatuma, jëlal sa juróom-ñaar yóbbu, waaye baal nu fi suñum xar. Wax naa leen ba tàyyi ne leen sallallahu alayhi wa sallam fee mu tëdd ca Madinatul Munawwara, ku fa dem naw ko, ñam bàyyi ginnaaw képp ñoo ko melal noonee. Seexuna Al Xadim bi mu fi bàyyee, bi mu fi jógee, bàyyi fi Sëñ Muhammadul Moustapha, ci moom lañ jàmbaar tàmbalee, waaye ci bu leen neexee ngeen ne ci moom lañ jàmbaar yem. La mu defoon mooy takk ndiggam, fas yéene ba njabootuk Serigne Touba gi jëkk kenn du ci jooy bàyyi, mu doog di Sëñ Touba di seenub jaam teg ci. Fondement jumaa ji, jële raay bi Njaareem andi ko, wa axrina ya rabbana bil xidma lil muslimina abadan wa rahman. Nañ takkaat suñu ndigg. Te man de wax naa leen ko ba tàyyi, waatal naa leen ci Serigne Touba Mbàkke ne yéen ñi yaakaar Cheikh Babacar Thiergane tey yeewoo ci Mayel, yéen a ma gënal ku dut yéen. Li ci des nag mooy su ma Yàlla joxoon baatinub li ngeen bëgg, barke Serigne Touba ma defal leen ko. Dama leen di wax nag ñaari baat yoo xam ne wax naa leen ko fii bii, dinaa ko waxaat, muy jërëjëf ak jaal jëf. Dama leen wax ne bu bàq tooyee nga yor saw jiwu di bay, yaa ngi ki jël li jërëjëf. Waaye li jërëjëf yaa ngi ca mooy demal wuti ak njiw ak njeefu foo ji. Ba nga jiyee bayaat, yaa ngi ki jërëjëf. Waaye keroog ba nga bàccee def sa gerte ci say saako, andi sam ngooñ jël sa kër, dem ca seko ba jaayi, jël sa xaalis def ci sa poos, dugg sa kër, jaal sa jëf. Keroog bi ngeen tegee fondement mbaar mii, yéen a ngi woon ci jërëjëf. Waaye foog naa màggalu ren gii nag jaal leen si jaleen ci seen jëf. Su ngeen yokkoo xam ngeen, su ngeen wàññikoo xam ngeen, sëñ Mbaye Thiergane bawu leen. Waaye nag nanu xam ne xorom si naar bi moo ko fi indi, ñu kennal ko noonu ko suñu borom dogale. Jërë ngeen jëf, yàlla leen Yàlla fay. Ñun sëriñ si, li may wax nag ci sama bopp bii laa koy tàmbalee, ci laa koy yemale. Ndax Yàlla nattoo na ma aw ma xam-xam te rëy naaw làmmañ, waaye nag bëgg naa lu baax képp moo ma sonal. Am naa ndigalit ci lii may def. Sëriñ ma jooma woo fa làmbaay, ma ñëw, mu ne ma: "Sëñ Saam," ma ne ko: "Njaay." Mu ne ma: "Sëñ Tuubaa du sañc mu gent." Ma ne ko: "Mukk." Mu ne ma: "Sëñ Tuubaa du taamu ngiis." Ne ma: "Sa maam sëñ Mbaye Thiergane sañc ni coobaram fu ko soob, waaye ki ndigal sëñ Tuubaa Mayel la am." Daal ne ma: "Yéen de su ngeen ni wutub capital, Mayel mooy seen capital." Kon dafay mel ni Cheikh Babacar Thiergane dafa jógoon di liggéeyali Yàlla ba suñu borom fay jaar ak payam ci Serigne Touba, mu fayee ko dëkk bii. Ndax Serigne Touba kat ba mu leen di yebal fii, mook sëñ Maxtaar Mbay Keer, def na leen: "Dox leen sama digganteeg daay gii ci penku, boo liggéey ma dox seen digganteeg jahannama." Man wax naa sama doom ne ko bi su ma fi Yàlla jiyee nañ ma suul si Mayel. Dox leen sama digganteeg daay gii ci penku, boo liggéey ma dox seen digganteeg jahannama. Kon na ngeen xam ne yéen ay doomi jaayante ngeen. Doomi jaayante nag dafa am loo fi fekkoon muy dox. Li nga fi fekkoon nag muy dox moo di mbaax. Képp koo xam ne dem nga mu yegg sa loxo, te loolu nga fekkoon ña nga fa wuutu doon nan ko doon doxale, nga yàq ca dara, yàqaloo ñooña, yàqaloo sëñ Mbaye Thiergane, sa bopp nga yàqal. Dañoo bokk nag lu tuuti te mbooloo mu bari bokk ko te ñëpp war a dugg ci biir, muy aw askan. Aw, da ngaa réyal baat bi ci loxo ñi ngi koy waxee aw, waaye bu damir gi ñëwee askan la. Askan nag wàqil sa loxo ndax sab yeel xaj na ci. Ñu ne nag ñun ñi nga xam ne ñoo bokk sëñ Mbaye Thiergane ñoo bokk askan woowu. Kon sëriñ bi, yow mi nga xam ne yow la Yàlla jiital nga tëdd ci biir pax mi, yàgg jiitu ci biir pax mi, faaw nga nangu ñu war ci sa kaw. Waaye ñun ñi nga xam ne ñoo toog ci sa kawit, nañu góorgóorlu ba buñ bajantu ci sa kaw. Loolu nag wax bu gàtt la bu neex a dégg. Sëriñ Daam, ñi ngi lay siyaar tey ñaan toogaay bii nga toog di sëriñ Mandiaye, Yàlla na yàgg. Sëriñ Abdou mii toog di sëriñ Dawuda ak sëriñ Masamba mii di baayam, kenn du leen jàngal aw yoon, xam ngeen ko. Sëriñ Mandiaye Ndeela mu baax ma nag moo daan moo waxan ci pénc mii ne yéen waa Mayel dongo yi, mu naa mu ne génn leen nu ñëw, mu ne wut leen ay téeñ te teg ci seen ginnaaw te sëgg ñu war leen. Su ngeen ko defutit, fu ngeen dem di fa ay jaam te du ngeen fa jëlee dara, ndax fii la Yàlla def seen njariñ. Xaw ma dégg ngeen wax bi, xaw ma dégguñu ko. Sëgg leen ñu war leen nag taxul ñu toog ci seen kaw moom leen. Lasta alayhim bi musaytirin, loolu la Yàlla waxan yonent bi. Ñii nga àndal kat kenn du ci sab jaam, ak taalibe it du ak njaam. Waaye sëriñ nag boo amee oto bu rafet taalibe, boo amee kër gu rafet taalibe.
Sëriñ Sam bu solee mbubb mu rafet, taalibe yi xëyut, gontut, jëndut, jaayut. Kon seen jëf Yàlla na leen ko Yàlla delloo. Waaye nañu xool li nu Yàlla defal bu baax a baax a baax, ñu xam ko. Mbokk yi nga xam ne da ngeen fee ñëw, kenn ku sol saw dàll ba agsi fi, tànk yi nga ñëwee ak ya ngay delloo, Yàlla na ko Yàlla def muy sa njéggal fii zahirin wa baatinin. Muy ñi jóge ci wàllu àdduna bi ñëw fi ak kilifaay diine yi fi daje. Wa axiru daawaana an alhamdulillahi rabbil alamin. Wasalaamu aleykum wa rahmatullah, ba déwén.
Rafah TV, une chaîne de télévision culturelle et religieuse. Rafah TV, ñëppay dañ agréer.